Municipal, est-ce que loolu mën nañ présager ne loolu liy raam noonu noonu mën na war mën a am fii ci réewum Sénégal?
Waaw Cheikh, merci beaucoup. Ah, du ma ni waru fi mën a am de. Parce que actuellement na nga xam ni wax dëgg Yàlla nag, bu ñu waxantee dëgg rek Cheikh, Sénégal actuellement mu ngi traversé li nga xamante ni si moo daal nekk benn crise boo nga xamante ni tout est possible. Gëm sa bopp nag, ils font de la politique. Sama yoon nekkul ci lu ñuy wax ak lu ñu bàyyi. De toute façon, je me limite sur les faits ci li nga xam ne moo daal di nekk situation bu réew mi. Waaye li mu mën a jàpp ak li nga xamante ni si moo xew ci réew mi, te gëm naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, bàyyi ci xel, mooy que ni le Sénégal ci boppam n'est pas stable à ce moment en ce moment. Te yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ ko, que soit nga nekk simple citoyen, wala nga nekk homme politique, wala nga nekk voix discordante ak comment doon ci dëkk bi. Xam nga ni jamono ju nekk le Sénégal n'est pas stable. Li tax mooy n'est pas stable, dina je m'explique. Parce que actuellement ñu ngi nekk li nga moo nekk benn crise économique, politique, morale et sécuritaire boo nga xamante ni si mu ngi ci réew mi, voire même social. Actuellement rien ne bouge, lépp mooy metti. Bu fekkente ni si nag la solution mooy que ni ñu organiser des élections, j'espère que c'est une bonne idée, parce que dëkk bu tollee fii ñàkk stabilité, le plus souvent ci leen ni def li nga xamante ni si moo daal nekk ay élection, jëkkas ndi ko wax, defaraat seen toogaay, wut ndëgër laay xool ba xam naka lañ mën a def justement ba xaaj seen biir ba doxal réew mi. Waaye nag stabilité, instabilité bi nga xamante ni si moom la ñu nekk ñëpp, ñii nga xamante ne ñoom la ñu jox réew mi, ñoom ñooñu ko yóbbee. Moo tax man li gëm sa bopp di wax ak li ñu ñàkk wax, daanaka man loolu ça m'importe peu, parce que justement ñoom dañoo toog nekk des hommes politiques. Ñu xool xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ situation réew mi fi mu toll, ñoom ñu ni faaw ñu indi ci li nga xamante ni si moom moo nekk seen xalaat. Waaye maa xam ne ñoom laataa ñu koy wax, fekk na Sénégal yëg na dëkk bi ci boppam dafa metti. Léegi nag ci metti googu, élection anticipée dañ koy def ou pas, je ne du ma def li nga xamante ni si moo daal di nekk de la météo politique. Waaye li ma xam mooy que le président bis bu demee ba voir nécessaire que ni li gën ci réew mi ak li gën ci moom que ni mooy ñu coupler les élections, que soit mu nekk législative ak li nga xam ne moo nekk les locales, gëm naa ni da koy def sans aucun état d'âme. Mais léegi wax ji mooy kan moo wax ni actuellement ni bu boolee li nga xam ni moo nekk législative ak locales yi jamono jii nii nii en décembre peut-être ci la ko mën a tas assemblée, mu tas ko wala mu utiliser li nga xam ne moo daal di nekk article 52 bi ñuy wax ci règlement intérieur bu assemblée pour tas ko, pour tas li nga xamante ni si moom moo nekk Assemblée nationale. Est-ce que loolee, Cheikh, tey jii du profito ak ñoomati moom mu nekk waa Pastef? Moo tax laa aussi la question bi ñu ci war a poser mooy que ni qui en profite justement si jamais le président tas Assemblée nationale ba noppi daal di coupler li nga xam ne moo nekk les élections? Est-ce que tey opposition bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk am nañ cëslaay, am nañ ndëgërlaay loo nga xamante ni si ñoom dinañ mën a occuper yenn maire ëpp yi, wala dinañ mën a amaat ay député? Parce que actuellement na nga xam ne ak li nga xamante ni si moom moo nekk di xew avec cette crise wala boog soi-disant non événement bi nga xam ne kii nañ ko mu nekk la bruit entre le président et son premier ministre, bu fekkente ni ñoom dañ ko teg uniquement pour diviser l'opposition, pour jël ci ñi jaxase ñi, après ëllëg ñu ànd là aussi, man je pense que dina nekk lu nga xamante ni Cheikh du gën ci ñi nga xamante ni si moom moo nekk Sénégal. Léegi nag bu loolu amee, même bu fekkente ni Cheikh def nañ ay élections, parce que bëgg naa ko, am naa ci ñaari xalaat ci wàll woowu noonu. Mais bu fekkente ni si dañoo boole élection yi léegi, tey Pastef gagné li nga xamante ni si moom moo nekk député encore une fois, ñu waxaat encore mu gagné waat li nga xamante ni moo nekk maire yi, là aussi Cheikh day nekk loo nga xamante ni si day gën a metti, parce que bu fekkee ne président da doon wut, day wut majorité wala day wut ndëgër laay, te Pastef tofu tamit guerre bi nekk seen diggante du mës a jeex. Te actuellement na nga xam ni c'est Pastef boobu ñoom ñooy opposé wu le parti majoritaire, ñoom ñooy opposé wu le pouvoir yi mooy opposé boppam ci biir. Te là aussi dafa nekk loo nga xamante ne si lu doy waar la. Est-ce que Ousmane Sonko ne gagnerait pas li nga xamante ni moo nekk plus de sympathie ci li nga xamante ni si moom moo nekk sénégalais? Parce que tamit li am ba des mooy que ni bu fekkente ni si dëggantaan ñu bari dañoo jàpp ne président Diomaye daf ko trahir, li mu bëggoon jox ko ko Sonko moo ofal. Te xam nga le Sénégal est émotif, comme li ma la wax démb rek, li Senghor doon wax: la raison est hellène, mais l'émotion est nègre. Sénégal ci bu moo gaaw yërëm doomu aadama. Te comme Gis nga ñu ni Sonko moom moo ne nañu joxoñ, moo di joxoñ Diomaye, nañ ko voteel, ñu voteel ko. Tey ji bu Diomaye tase assemblée, ñoom ci moom ku ne xam na la manipulation bi nga xamante ni si Pastef ñu ngi koy doxee, désinformation bi nga xamante ni si ñoom ñu ngi ko nekk, nañ fexe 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 ba dóor président Diomaye ci kaw Sénégal, comme niñ ko defoon ak Macky Sall, ba nga xamante demoon na ba Sénégal yëpp ni ñoom ci boppam dañoo suur ci Macky Sall, parce que sàcc la, parce que reyuti ko nit la, moom ak njabootam, moo tax Sénégal amuñu dara, moo tax avancé wuñu, moo jël koppar gi yóbbu ko tubaab bi, entre autres. Léegi je pense que tey méthode bi ñu utilisé ci Macky Sall, ni ñu xeexee ak moom, mën nañ ko xeexee ak Diomaye ci beneen fànn. Mais beneen fànn bi mooy que ni dañuy fexe dóor Sénégal ci kaw, comme quoi gëmloon leen président bi fi nekkat traître la, jaam la, dafa wor ki nga xamante ni aussi moom moo ko fal. Te ku ne xam na ne Sénégal moom lu mu gën a bañ war bokk na ci raison pour laquelle da ngay gis sax ci imam yi bu ñuy xutba àjjuma ji, fu ñu mën a jaar, le plus souvent dinañ andi thèmes yooyu nga xamante ni si day am même ci suñu ay plateau télévision yi ngay gis. Parfois da ngay gis genre thème yooyu lu bëree bëree bëri ñu di ko ci indi. En tout cas, quoi qu'on puisse dire mooy que ni actuellement fi réew mi toll, bu ñu defee tam li nga xam ne moo daal nekk couplage des élections, gëm naa ni aussi amut lenn loo nga xamante ni si dina ci doy waar, à moins que bu fekkente ni si le président mënta nekk à mesure ba mën koo gagner justement, ba liggéey réew mi dina gën a doy waar. Parce que lii rek lii am ni ñu ngi koy doo ko gis suñu échiquier politique, comme quoi que ki nga xamante ni si moom moo nekk primature, la primature moom moo détenir li nga xamante ni si moo daal nekk la majorité parlementaire. Te xam nga nekkuñu ci benn régime bicéphale wala benn régime parlementaire. Loolu moo waral li nga xamante ni si mbir mu metti ci diggante président ak ki nga xamante ni moo nekk son premier ministre, parce que ku ci nekk da ngay jaay sa morom: man maa yor doole ji wala man maa yor légitimité bi. Bu fekkente ni si kii mooy légitimité ci son parti politique, donte nit ñi jàpp nañ cette légitimité bi mu am, mu ngi am la légitimité populaire du Sénégal, mais man je dis que la légitimité d'Ousmane Sonko ne dépasse pas son parti Pastef qui ne pèse rien du tout. Léegi nag cette légitimité de 54 % ak li nga xamante moo nekk cette légalité, ça incombe ki nga xamante ni si moom moo nekk le président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que li tax ma wax loolu mooy que ni moom la Sénégal yi votel à 54 % du suffrage universel direct. Léegi nag wax ji mooy li problème bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak grand bi, li ñu koy wax mooy que ni yow yaa ko fal, yaa moom réew justement. Kon liñ bëgg mooy que ni lépp lu président defal muy wax, daf ko war a ñëw waxtaane ak ñoom ba noppi, alors que état doxewul noonu. Bañ nañ ko ba de le conseil de sécurité, ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk le premier ministre du fa toog. Te dégg nga ma jamal naan la cooli bokk na ci aussi li indi biccoo bi ak mbaaloo bi, bokk na ci li ñuy wax naan est-ce que le ministre de l'Intérieur dina siège fi nga xamante ni si moom moo nekk le conseil de sécurité, parce que bu ñu amee ministre boo nga xamante ni si, selon les dires de Madiambal Diagne bien sûr, fiableul, amul benn crédibilité, est-ce que wóor na ñu di ko dénk suñu ay secret, mu génn di ko def ci mbedd mi comme ni nga xamante ni si noonu la ko son leader di defee? On sait jamais, parce que tamit li ñuy faral wax ma ki nga wax ma ki wax ma ki wax ma ki ngay àndal, ma wax la ki nga doon. Te ñu ci ëpp ci ñoom, ils sont à l'image de leur leader. Léegi nag bu loolu amee justement, le président li mu war a def mooy que ni fexe jël ay matukaayam bu baax a baax ci li nga xamante ni si moom moo nekk di xew. Mais quoi qu'on puisse dire, am ñoo xam ne jàpp na ni actuellement fi réew mi toll, soxla wuñu li nga xam ne moo nekk couplage des élections, soxla ay élections. Li ñu bëgg moo ñu liggéey réew mi. Mais fekkente ni si ñi mu àndandoo liggéey bi, ñoom dañ koy gàllankoor, te li ñuy def lépp c'est pour saboter le bilan du président wala pour saboter son mandat, li war mooy que mu defaraat toogaayam, wut ñeneen ñoo nga xamante ni si au moins ñoom bëgg nañ réew mi te dina mën a ànd ak ñoom ñu liggéey. Parce que quoi qu'on puisse dire, je suis désolé de le dire, mais ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk Pastef ak ñi nga xam ne ñoo àndandoo ak ñoom, réew mi ñorule, mais li leen ñor mooy que ni la candidature du petit prince de la primature en 2029, c'est ça justement li nga xam ne moo nekk le projet de Pastef. Et là gëm ma ni sax wóoru nañu ba xam dina bokkoon, mais ñoom li ñuy xeex su bongoon loolu pour dire que justement ñoom Sénégal ñoru leen, mais li leen ñor toujours Pastef war nañu li nga xamante ni si moom fi la nekk. Bañ na ko ba moom buy def ay discours am, buy def ay live am, doo dégg benn moo fi leen loo nga xamante ni si luy jëriñ Sénégal la. Du toog ba ne brique bi dinaa ko teg fii ak fii wala fii ak fii, réew mi fi lay jëm, mais li muy xalaat mooy kay li muy def mooy naka la mën a def ba toog ci réew mi, kan lay danga santeel, kan lay xas, kan lay tuumal, rapport baa ngi nii, pré rapport baa ngi nii, rapport baa ngi nii, pré rapport baa ngi nii. Loolu rek la ñuy dégg ci moom.
Def ko rap.
Voilà, que 94 milliards rek milliards ci compte bi, diw moo sàcc ak ñii ñoo fi def lii, juste dem ay par force. Mais duñ ko mosuñu koo dégg justement fenn fu mu toogee wax loo nga xamante ni si day jariñ askan bu njëriñ. Mosuñu koo déggee fenn foo nga xamante ni si yëkkat ni fi ay kàddu Cheikh, mu nekk kàddu yi nga xamante ni boo ko déggee rek naan lii rafetlu nga ko, lii lu baax la cim réew. Amut fenn. Bi mu toogee ba tey jëlewul réew mi ci point A yóbbu ko ci point B, waaye xanaa dafa utiliser li nga xam moo nekk des ay manières archaïques yoo nga xamante ni si jàll na depuis 1885 ba léegi, jàpp réew mi delloo ko en 1970, 1900.
85 ak yu kenn xamul avant ñu Sénégal di am indépendance fa la delloo réew, waaye du benn yoon foo nga xamante ne fi réew mi daal di ko avancé. Kon là, je pense que le président n'a qu'à prendre ses responsabilités ci li nga xamante ni ci Cheikh moo am ci réew mi.
Ok, jërëjëf. Pour jeexal ko, l'élection c'est un coût, je veux dire financier. Boo xoolee ci pays Afrique yi, dañu gis ne li ni mel, Burkina defoon nañ ko couple ñetti élection, tey République tchèque mos nañ ko def. Mais est-ce que contexte yi benn la? De ce fait, est-ce que dinañ am benn, éventuellement, je veux dire, benn arsenal de matériel logistique boo xamante ne benn élection rek day am insécurité, maanaam ci campagne ak yooyu noonu nga xam ne dañ ciy gis maanaam ñuy tojante ay bopp? Est-ce que li ni mel jar na di yee ci réewum Sénégal?
Xam nga Cheikh, bu fekkente ne da ngay ànd ak ñoo nga xamante ne si du ñu ay liggéeykat, foo nga jël waaye ci li nga xamante ni moo nekk di am. Bu dee da nga ànd ak ñoo nga xamante ne la jiite ba bëgg laa fakastal. Xam nga njiit kenn du ko jiite ba noppi di ko fakastal. Moo ko ak jëwriñu daar ñooyam, bu leen jiite pare bëgg leen fakastal, li muy jur mooy que ni ay jafe-jafe dong lay jur. Léegi nag loolu moo nekk li nga xamante ni si moom mooy am diggante le président ak ñi nga xamante ne si moom ñoo nekk Pastef, ñi nga xam ni ñoom nee nañu ñoom ñoo porté sa candidature. Même bu fekkente si ñoo ko porté, dem leen ngeen tontu Cheikh Yérim ci li nga xamante ne si loolu moo nekk caution bi ñu doon wax. Aussi ngeen dem tontu Cheikh Yérim ci li mu wax ni mosul leen a Diomaye Faye mos a nekk li nga xamante ni moo nekk seen candidat. Te yaakaar naa du moom dong moo ko, ñu bëree bëri wax nañ ko ci dee te loolu gëm naa ni weddee ko ba léegi nii. Wala bu kon teguwul leen lu leer ci wàllu woowu. Cheikh, li nga xamante ni si moom ba de, je sais pas logistique am na fi ou pas. Te gëm naa ni Financièrement
Financièrement aussi, financièrement. dans un pays de quatrième sous-sol.
Cheikh, dans un pays de quatrième sous-sol, si le premier ministre se permet de voyager en jet privé, boo nga xamante ni si bu dee xaw ma Côte d'Ivoire lañ ko jëlee la ñu xaw ma, buy jógee Côte d'Ivoire ba ñëw Sénégal dañ koy fay. Mu jógee Sénégal dem Émirats dañ koy fay. Mu jógewaat foofu ñëwaat Sénégal dañ koy fay. Mu jógewaat Sénégal Bu jógewaat Sénégal demaat Côte d'Ivoire encore ñu fay, mu nekk quatre voyages yoo nga xamante dañ ko koy fay 150 millions de francs CFA selon Madiambal Diagne.
150 millions selon Madiambal Diagne.
Ci benn voyage boo nga xamante ni si defu fa sax 48 heures wala 72 heures yu mat sëkk. Te voyage yoo nga xamante ni, Cheikh, c'est inutile. Voyage yoo nga xam c'est justement du tourisme boo nga xamante ni si moom lay def, moom lay dem defi. Du fa dis discours bu captivant boo nga xamante ni bu captivant boo nga xamante ni si, Cheikh, boo dikkee da nga naan kat lam fa wax du teg benn, bu dikkee du teg dara lu leer loo xamante ne da nga naan lam mu tukki woon moo andi li, parce que mu dalee tukki ba tey, Cheikh, mosagul àndaale sërica bu mën a teg suñu ay gët wala sax mu defal ñu compte rendu ci li nga xamante ni si moom na. Xanaa de li wax que ni dañ am des retombées économiques majeures. Voyage moom sa dem bi moo ci ëpp solo ba léegi nii France daal la xajee gisaguñ moom daal. Heure bu dikkee lu ñuy neexale mooy ay wax mel ni ko yor ay bébéem ci biir kër gi. Su dikkee ne dinaa leen indaaleel tàngal, tàngal ji ma indaale tey ni mu neexee, bu ngeen ko ñamee nangam ak nangam, alors que noonu la ñuy def ba tëdd jot ñëpp nelaw ba ñu koy fàtte ko ni moom sax génnoon na réew mi. Bu dikkee tamit delluwaat buy ca mbooy doon léeb buum ca mbooy mbooy ka. Loolu moo nekk li nga xamante ni aussi moom ci la nekkee ak ñun. Mais damaa gëm ni moom ci boppam réew mi ñoru ko, Cheikh. Bu fekkee ne le premier ministre war naa mën a voyager ci lu nga xamante 150 millions ci ab jet privé, def fa 2 fan, damaa gëm ni wax dëgg Yàlla, Cheikh, ci un pays en ruine, dëkk moom te nee nañ ñu ngi au quatrième sous-sol, loolu moom seen ay wax la waaye gëmuma ko.
Waaw, te bu doon commercial, selon Madiambal, 20 millions lay doon.
Waaw, normalement.
20 millions.
Waaw, kon kay mu ngi noonu, kon kay jeex na. 150 millions, Cheikh, c'est trop.
C'est trop même.
Dafa bari.
C'est excessif.
C'est trop, 150 millions ci ab voyage moom tey ça ne rapporte rien du tout ci Sénégal. Amuñu benn lu dul du tourisme, dem ñëwaat. Voyage boobu da nga ko doon nëbb, bu doon Madiambal ñun duñ ko xam. Ñoom genre Elma gi doon toog di wax sax, ñoom yëguñu woon voyage bi. Ne moom naa ne Madiambal moo leen ko yëgal.
Après di ci werante.
Ba pare nekk di werante, di langam ci ay waxu Madiambal Diagne, di ci tontu. Yéen ko di tontu ak ku leen tontu la, bu leen ne wax leen loo leen di wax. Yow déjà nit ki bi dem tàggawu leen. Vous permet de parler. Ñii fit an am ci boppam. Waaw.
Jërëjëf, am na solo. Dañuy waxtaanee gannaaw gëm sa bopp, dañuy dem ci Mimi Touré gannaaw bataaxal bu mu génn.